Am nañu ne trahison am na, oui, sûrement.
Naby Vision.
Parce que mënoo am 28 véhicules, 28 oto yu mag ak yu ndaw yu xëy di daw. Damay wax ni maam Thierno dina ma confirmer, di xëy di daw ba timis, taxawuñu benn yoon. Ñu ne amul benn bureau boo xam ne am nga fa lu ëpp 3 à 10 voix fii ci Touba bi nga dëkk. Kon loolu moom, ku ne trahison amul, loolu doy na waar. Ñeneen nañ continuer wax aussi di wéy, nañ continuer nekk ci def buñ xarab kenn. Oui, buñ xarab kenn, parce que kenn xamul trahison bi ci ban niveau la nekk, donte xëy na soupçon mënul ñàkk. Wante bu ñuy continuer ci nit ñi di demaat ci ñoom, ci ñan nit la ñuy demaat? Mooy nit ñi ñu àndaloon, ñu wax ñu lii, ñu def lii, ci ñooñu la ñu continuer waat. Est-ce que ñooñu buñ continuer ñoom duñ amaat même résultat?
Salaamaaleykum. Dafa am benn ay jëmm yoo xamante ni fi ñu toll dafa yàlla lépp kuy sénégalais wala nga bokk ci yoonu murit wala ngay tiijaan ak nga gëm diine ak fépp foo mën a nekk, day yell ñu génn wax ak ñoom ci ni nga xamante ni noonu lañ jàppee politique bu Sénégal.
Naby Vision.
Ndax yoon wii ñu nekk muy yoonu murit, Serigne Touba dafay liggéey loo xamante ni jëmm ñii nga xamante ni bi Serigne Touba di liggéey lii, seeni maam ñu ngi fi woon, ñii seeni maam ñu ngi woon ci ron lal yi, ñii seeni maam ñu ngi woon woddoo ay sér, ñii seeni maam ñu ngi doon jaamu tubaab bi. Ñu bàyyi ba jamono jii ñu jug sol seeni dàll jël Sëñ Touba ne dañ koy xeexee. Sëñ Touba du xeexukaayu kenn. Buñ leen di woo ci politique, da ngeen di jël seen xam-xam ngeen jiital ko ak seen bëgg Sénégal ngeen teg ko ngir mën a jàkkaarloog ñi nga xamante ci ni dañoo ñëw ngir tegal leen ay projet yu leer, ngir tegal leen seen bopp, ngir ngeen mën a jàmmaarloo ak moom. Mais fi ñu toll da ngay dem ba mujj jaaxle ci réew mi ñu nekk, ndax boo gisee ku mel ne Mamour Mbaye nga xamante ci ni booy wër doomi xaraam, doomi xaraam boo koy wër booy boo gisee Mamour Mbaye, keneen koo ci teg rek mu dugg si jeng lay doon. Ay ñoo xamante ni amuñu benn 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 jukko ju baax ci yoonu murit, jukko ju baax ci yoonu Sëñ Tuubaa yi. Ndax dama xam ne réew mu mel nii ak dëkk bu mel ne dëkkub Sëriñ Tuubaa bi, nit mën faa dëkkee, ñu dëkkal la, dëkkoo la, def leen li nga xamante ni moom la citoyen war a am ci réew lépp, nga ñëw Touba ñu defal la ko. Amul looy def lu du jël Serigne Touba di ko xeexee.
Naby Vision.
Boo jàppee ne ndamang ci, ndam nekku ci. Dama koy wax ku mel ne Abdou Bara Dolly, ma ne nga génnewaat, nga dalalaat sa xel te na nga xamaat ne réew mi ñu nekk ay pexe mayu fi dara, liggéey moo fi maye ak dogalub Yàlla ak ku Yàlla àndal. Bi ngeen fi nekkee nit ñi di leen fi teg, ngeen nekk ci li ngeen nekk, nit ñi dañ cee nangu ànd ci ak yéen, ndax booba dogalub Yàlla la woon. Waaye bi loola jeexee da ngeen di nangu ci seenu xol. Yàlla nag du jëfal mukk ku dul nangu. Li leen sonal mooy seenu ñàkk a nangu. Ñàkk a nangu moo leen sonal, moo tax ngeen jël Serigne Touba bu ko def xeexukaay. Buñ ne bërët ngeen ne ku def di wutul xamul Serigne Touba, ku def nangam gëmul Serigne Touba. Serigne Touba ba mu ñuy tànn ñun tàgguwu leen, ñun bi ñuy tànn Serigne Touba tàgguwuñu leen. Kon suñu diggante ak Serigne Touba, seen wax yi tuuti na ci pour génne ñu ci murit wala def ñu ay murit. Déedéet, ñun Seydina Ousmane Sonko mi ñu àndal, àndewu nag moom àndub Serigne, dañ ko ànd ànd boo xamante ci ni ànd kuñ yaakaar ci réew mi la, te yaakaar jooju ñu am ci moom kenn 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 dañ ci doy ku dul Ousmane Sonko. Waaw, sëriñ nag daa am lu ñu koy toppee ak li ñuy toppee politicien bokkul. Ousmane danoo doy ñaari yëpp. Ousmane Sonko tey bu fekkoon sax dañ koy jàppee li ñuy toppee sëriñ, dafa may dégg ci discours bi Abdou Bara Dolly daan ne bu sëñ bi woote woon joxe woon ndigal, Sonko joxe ndigal, dañ fi bàyyi ndigalu Sonko yi, ndigalu sëñ bi jëfe ndigalu Sonko yi. Mën naa ne lu mën a ne la, na fekk li ñuy sëriñ bi di woo na nekk intérêt boo xamante ni intérêt taalibe bi la, intérêt réew mi la. Bu ñu nee intérêt taalibe la, mooy jëf ji nga xamante ci taalibe da koy jëf ngir mu jëm ci moom, ndax taalibe lu mu jëfal sëriñam ci moom la jëm, bu ko Yàlla nangoo. Seydina Ousmane amu ci lu ñu woo loo xamante ci ne boppam la, ci réew mi la ñu woo. Li fi maam Limaamu Laay doon woote, li fi Sëriñ Tuubaa génnoon xeexu ji ngir réew mi, maam Alaaji Maalik, képp ku fi mas a jaar di walliw la nga doon xeex lii la pour réew mi. Kon Seydina Ousmane ci loolu la ñu woo. Même kuy mën a doon sëriñ boo mën a doon ci àddina, boo ñu woowul ci lii Ñun danañ xool fa nu gis suñu bopp ñu dem fa. Ñun kenn moomu ñu, Sëriñ Tuubaa moonu moom. Sëriñ Tuubaa mi ni moom nag.
Naby Vision.
Takkiw jëluwun buum takk ko sunu baat di def nangam naa ne fii nga jëm, déedéet, dañ koo jox suñu bopp te doyloo ko. Fu mu ñu joxañ nag foofu la ñu jëm, ci lu mu bëgg ci loolu la ñu ne. Waaye xeex bi ñu nekk tey ba Sëriñ Tuubaa ñëwoon da koy validé, ndax xeexuluñ seen bopp. Yéen ñi nga xam ne seen bopp a tax ay Mamour Mbaye, ay Ceddo Murit, ay Modou Bousso Dieng, nga xam ne seen bopp kase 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 ñee tax ñu xeex, ay Cheikh Fall Mbawar, nga xam ne yéen sëriñ bi taxul ngeen di xeex, Yàlla taxul ngeen di xeex, Sëriñ Tuubaa taxul ngeen di xeex, seen bopp tax ngeen di xeex. Ngeen moytu te xam seen bopp, te xam ne ñun fii nu jàpp ci Seydina Ousmane Sonko du seen jëmm yi ñooy tax ñu bàyyi, duñ randu te duñ toxu. Mamour Mbaye nag ku wax nga ne génn da nga koy noq, te mun musuma gis koo noq. Sëriñ bi ngay toog ci kanamu maaraay ku ñëw nga naan ko waa Touba yoo loon àndal, nga bàyyi sa fen yi te wuti ji liggéey te wutu loo def ay pexe yorut poos. Maam Mor Mbaye wutul liggéey, xale nga toll ci sa digg doole, am nga kattan, nanga ko daan defee di maquillage sa bopp, di ànd ak gaynde yeeg di dem fu ne. Boo góorgóorloo summi sa xaftaan yooyu nga sol, solu sa jiin, takk say dàll, dugg ci terrain bi liggéey moo ëpp solo yii. Réew mi loolu dafay jug toog di fen, di yaakaar ne li ngay fen mën na laa dimbali ba loo bëgg ci àddina am ko, loolu dafa jeex. Dama ne nga génn nga dem liggéey. Boo jàppee na nag yaa gën a réew nit ñi wala yaa ëpp fit nit ñi ba tax Tuubaa ngay toog ci kanamu sëriñ si di tëkku nit ñekk def sa yëfi def, mais gis mbedd mi boo ci génnee di wax nit loo tox dan lay noq ba nga duul.
Naby Vision.
Loolu nag dama bëgg nga def ko. Ñi si des nag dinaa leen jox benn worma, ndax ay kilifa lan, même ñoom buñ xamul ne ay kilifa lan, kilifa gi ñu doon du seen jëmm tax ñu leen koy def. Ndax nit ki am na fa boo fa tollee di fa woote wu ci sëriñ bi, danañ la respecté ngir sëriñ bi ngay woote yow. Waaye boo tegee beneen sées ngir beneen leneen, danañ wàccee suñu bopp. Ñun doon ay taalibe, ñun ay taalibe leen, Sëriñ Tuubaa rek lañ gëm, waaye Ousmane Sonko rek lañu bëgg, te moom la ñu wooteel, moom la ñu àndal. Képp ku jàpp ne man ngaa dox suñu digganteeg moom, yaa ngi nax sa bopp. Mame Mor Mbaye yaa gën a gën a gën a tax may wax. Ceddo Murit saa deex yéen plateau plateau nga toog fa di fenn. Man mii di wax yow cantaakun laa, taalibe Sëriñ Béthio laa. Yaa ngi dégg Muudu Bousso Dieng jàngoo jongoo, yaa ngi dégg kan moom ban kan moo lay votel Touba? Cheikh Mbawar, yow moom lu yàq yoonu murit rek ngay nekk. Heure boo génnee def attaque ci lu yàq yoonu murit ngay nekk, ci luy saboté yoonu murit ngay nekk. Murit gi nag am na ñu ñu naw lool, am na ñu ñu respecté lool, ndax li leen Sëñ Touba jox ak fi leen Sëñ Touba woo ñu nga fa te wàcc ñu fa benn yoon. Ñooñu seen soññe heure bu jógee danañ ko dégg, danañ ko dégg. Waaye yéen ñi nga xam ne ci nii seen bopp kase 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 leen tax a jóg, ngeen wër fii nekk di duul di fen naan nangam, ñun gëmuñu leen te faalewu leen te lijjantiwu leen. Abdou Bara Dolly yawit wutul ab liggéey boo ko amee moo gën nga wër ci dëkk bi di fen ak a def leneen lu dul noonu. Gis nga Mbàkke gi bu ñu la ciy topp, topp ñu la ngir sa Mbàkke bopp. Mbàkke Sëñ Tuubaa bu ñu koy topp, ñun ku ñu topp Sëñ Tuubaa lan lay toppee. Yaa ngi dégg? Gis nga boo sandee Mbàkke te doxee woonoo doxinu murit, doxee woo doxinu taalibe, fi lañ lay romb. Yoon yi ñaara fi nekk, roy la ak romb. Ñun noppi nañ, dañ nañ ci ak réer, jeex yàgg na, nekkatul fu ñuy réeralee ndax weesu nañ ko.
Naby Vision.
Duñ ay jaahil te duñ ay murtad. Bi dem daara jotee jël nañu jox bi Serigne Saliou ñu dem ca daara ja tarbiyewu ko. Te nag xam ngeen ne ku war ñeey ba wàcc loo war day tuuti, gisatuñ ko fees suñu bët. Kenn rek a fees suñu bët, mooy ki nga xamante ci nii ci ak dëgg la nekk ak njub. Te yéen ñii di woote woo ci politique jamono ji amul kenn ku ci nekk ci ak dëgg, nekk ci ak njub, ndax moo tax ngeen daw làqatu ci murit gi. Bu ñu neen nangam ngeen naan Sëñ Tuubaa nangam, Sëñ Tuubaa nangam. Woo ñi ngeen di woo ci Sëñ Tuubaa ñuy waaye Sëñ Tuubaa chaque jour ñu xëy romb leen fi ànd ak ki ngeen di gëmul Sëñ Tuubaa. Kon ngeen xam ne li ngeen di mbir yi du ay affaire bi sëñ bi Tuubaa ak si maam Alaaji Malta yooyu. Affaire yi affaire réew mi la, Sénégal la. Réew mi nag bu fi ku gëm Sëñ Tuubaa nekk, ku gëmul Sëñ Tuubaa di ab jullit ne fi te mën a jiite réew mi, duñ ne xool kii Sëñ Tuubaa la gëm te mun ta defar dara ci réew mi. Ñu nekkuñ ci loolu. Njiitum réew bokkut ak njiitum diine. Fa la ñu imaam, fa ñu wàlliw, fa la ñu xutbu samaan, fa la ñu xalifa général. Njiitum réew la ñuy fal te Ousmane Sonko ñu ci doy. Malgré bu Ousmane Sonko gëmul woon Yàlla, gëmul woon yonente bi, gëmul woon Sëñ Tuubaa, gëmul woon maam Alaaji Malick, te jikko ji mu lamboo, mu lamboo ko ak engagement bi mu engagé wu ci Sénégal, mu yor ko sunu ŋaññi ci kam gëm, ñun moom la ñuy àndal te moom la ñu votel. Rawatina nag alhamdulilahi rabbil alamina bi mu doyloo sunu sëriñ si, gëm Yàlla, gëm yonente bi, bari digg alquran te xam ko, nangul sunu kilifa yii ñuy wax, nangul ñu leen woon. Ñëpp gis nañ digganteem ak Serigne Cheikh Saliou. Man de damay wax ne kenn ku nekk mën ngaa jum ci ab àndandoo ba mu des njabootu Serigne Saliou. Serigne Cheikh Saliou Mbacké day man mosuma gis fu nu jaxasoo ku nekkul ci Serigne bi.
Naby Vision.
Ba ma gisee Ousmane Sonko ñu jaxasoo moom laa ne Ousmane am na loo jafe, rawatina Serigne Mountakha.
Ak ñi nga xamante ci ni mooy Sëñ Abdou Daaru Musi. Kon nag bàyyi leen seen tappale ak seen fen yi, te ngeen xam ne fii la woon wonde na. Takk leen seen laxasaay yi, ngeen dem liggéey. Boo leen mënta liggéey, ngeen wuti tool, ngeen dem bay. Boo leen mënta amee tool, seen oto yi ngeen yor ngeen teg ko ci tali bi kalandoo ji wala ngeen cag-cagi, te xam ne réew mi moom toog di fen di am xaalis jeex na fi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi.